Samedi 9 septembre 2023, au plaisir de vous retrouver sur Sénégal 7 TV dans votre programme du week-end, Round-up de l'actualité, ak ki nga xamante ni mooy suñu chroniqueur samedi bu jot di Mansour Sy Cissé, ngir mën a waxtaanee ak moom li nga xamante ni moo gën a fës ci actualité fii ak bitim réew. Tey nag dina bokk ci la ñu nar a waxtaanee, mu ñeel séisme ba am foofee ca Maroc ni ki démb. Gis ngeen li nga xamante ni moo ci tukkee ci xibaar. Dinañ ci ñëw ak ki nga xamante ni mooy suñu chroniqueur, mais aussi dinañu ñëw ci candidat bu Benno Bokk Yaakaar attendu ce week-end, je dirais même ce samedi. Ñu ngi koy xaarandi, kan la Macky Sall war a tànn, ak it bu ko tànnee ba noppi, lan moo ca war a nekk ay coppite wala lan moo war a mën a am ci coalition bi di Benno Bokk Yaakaar. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak suñu analyste du jour di Mansour Sy Cissé, ak it autre question d'actualité, notamment aussi question des internautes. Mais laata loolu, dañuy bàyyi Mansour mu nuyoo ak yéen. Sëñ bi, ñi nga amati mbégte jën ak yow, di la nuyu te di la bàyyi nga nuyoo.
Mais maa ngi lay fay, Penda Badji, di nuyu waa Sénégal 7 yëpp, di nuyu aussi ñi ñuy seetaan, di ci jiital sama wayjur bu jigéen, di ñaanal sama wayjur bu góor bu baax, di nuyu aussi tamit la diaspora. Voilà.
Alors Mansour, ginnaaw bañ la nuyoo ba noppi tamit, laataa ñu xóot suñu waxtaan, ñu yëkkati baatum jaal, jaale ñi nga xamante ni ñoom ñooy suñu ay mbokk yi nga xamante ni gaañu nañu ci fanu màggal bi. Dooree ko ak ki nga xamante ni suñu concert la di Fatou Kiné Deme, nga xam ko, ma xam ko. Donc ñu bëri aussi xam ko. Ñu am ay amoon ay relation aussi yu rafet. Si jamono bi ma jaaree foofee ca ko Futurs Médias, mu nekk nit ku baax, ñu daan bokk oto bi ñu daan yóbbu guddi bu jot. Mu nekk seede bu ma mën a def ci moom. Mu nekk nit ku dal, nit ku respecté doomu aadama, nit ku dul wax waxu jàmbur, nit ku bëggul ay, nit ku baax la woon moom Fatou Kiné Deme. Donc du jóg mukk ci suñu xol, du jóg mukk aussi ci suñuy ñaan. Ñuy ñaan rek suufu Tuuba oyof toll ci kawam, ci barke Cheikhul Khadim bi nga xamante ni gëmoon na ko te it fonkoon na ko lool, Mansour.
Dëgg la kay, Penda. Fatou Kiné moom, wax dëgg ne Yàlla, man ci terrain bi lañ xamante woon, mais nit la ko woon koo xamante ne bii ku amoon caractère la, ku am personnalité. Farata bu xosaan jeex rek, moom balaa dem defi liggéeyam. Donc loolu moom c'est des témoignages à l'unisson, à l'unanimité, ñu seedeel ko ko. Ba pare aussi tamit mu génn àddina, defe naa bésu altine, sallallahu alayhi wa sallam, bésu altine la génn àddina. Donc ak seede yeeg yaakaar geeg ñaan yi. Donc bu ko cat jiitul ci bàmmeelam, kooku amul dara luñ ciy tiit. Ñu ñaan Yàlla doomam bu góor bi, defe naa Cheikh Tidiane la tudd. Yàlla teg ko loxo, rakkam bi aussi ak ay mbokkam. Donc Yàlla may leen xolu muñ. Donc ma defaale un, comment dirais-je encore, comme Dalmeda. Dalmeda moom xamoon naa ko moom. Xamoon naa ko d'ailleurs ci sama livre bi concernant les mannequins, échographie du mannequinat, à la page 83 ou bien 85, maa ngi koy tudd parce que on avait fait plusieurs échanges sur l'écosystème du mannequinat. Donc il m'a parlé, il m'expliquait un tout petit peu, par exemple, comment dirais-je encore, exigence de taille bi nga xamante ne bii les promoteurs de défilé lañ ko doon exiger les mannequins, que ce soit filles et hommes. Moom un moment mu xawoon bàyyi loxoom un peu, su ma ko waxee mooy donc bu doon dafay def sport, xam naa il n'était pas régulier et cetera, ba mu xawoon jël poids. Donc Fashion Week bu 2016, Adama Paris moo koy organisé. Moom finalement il n'avait pas défilé parce que voilà quoi, comme ni ma ko expliqué, loolu moo taxoon défilé wul. Donc man xamoon naa ko quoi. Voilà, donc mais mu nekkoon aussi tamit nit ku bëri jàmm, nit koo xamante ne aussi tamit affaire de vie de star sonalu ko. Donc nit ku simple quoi. Ba pare nekk xale quoi. Donc loolu li nga ci mën a wax en termes de sensibilisation mooy ñi yor oto, il faut que ñuy def ndànk quoi. C'est pas parce que dañuy seen un agent de la circulation ñu takk seen ceinture, wala ñu soog a takk seen ceinture, wala ñuy wàññi seen vitesse, et cetera et cetera. Donc dawal oto, xaw ma yan circonstances, mais on nous a parlé d'un camion et cetera. Donc il
Nee nañ camion BRT ñu ko moo ko mbëkkee ginnaaw.
Si, loolu la ñu wax, ce qu'on nous a dit. Donc daw ba rey nit, loolu aussi tamit franchement on doit l'éviter. Et que loi bi Suñu loi, suñu réglementation yi mu prévoir ci cas yu mel noonu, donc sanction bi ci war a am mu am ci. Donc même si c'est par homicide involontaire, mais quand même, franchement, yenn vitesse yi moom, wax dëgg na Yàlla, xajul suñu tali yi. Tali yi gën a yaatu sax gën a baax fii, mais démb ci taw bi, non, waxuma la xat gi sax, mais tali da en fait dafa baaxul pend. Tali da ngay jënd pneu tey, bu la Yàlla dimbaliwul, bu la Yàlla dimbaliwul balaa garanteem, mais boo sa sàngal di nga ci jëndaat yeneen ñaari Ay pax, c'est-à-dire tali yi léegi du sax ay non ay nii lañ doon wax ak ay par exemple ay ralentisseur non réglementaire, mais tali léegi Dakar, soxna si, ci ay pax ngay dugg, da ngay dugg di génn, di dugg di génn ba keroog ngay àgg.
Mais aussi gis nga tamit coow. Mais Mansour, gis nga
Boole ci ak ndox, maanaam xam nga li garaaw mooy tey tali bi bu nekkee ay pax la, ay pax laa la wax, pax, léegi ndox ñëw tegu ci kawam, donc yow par hasard ngay dawal quoi, c'est-à-dire yow fi ngay daw xamoo sax lu mu doon, xamoo sax lu mu doon. Donc amortisseur di ci yàqu, carter di ci yàqu, ndox bi mën na dugg sa moteur bu nekkee oto bu suufee nga yor. Donc franchement, man ci yooyu condition, nit ñi waruñu cee mën a daw yenn vitesse yi. Donc ba vraiment nit di ci ñàkk bakkanam, donc loolu.
Mais gisoon nga tamit genre polémique bi amoon avant juste ñu koy enterré. Yow mi nga xamante ni ku ne xam na ni jàng nga li nga xamante ni moo di alxuraan, sa gis-gis par rapport ak polémique bi am bi ñu
Waaw, mais non, loolu moom est-ce que jarati na sax nit ñi di ci wax? Man daal nit la koo xamante ne man du ma wax ci koo xamante ne xaw ma ko, je préfère ma maandu, mais nit la koo xamante ne wax dëgg na Yàlla nitu jàmm la quoi. Donc polémique yooyu pour man jarul woon sax ñu koy installé. Nañu ñaan Yàlla, Yàlla defal ko jàmm ba mu jëm. Donc loolu mooy li ci gën a am solo quoi. Que nit ñi bàyyi yoo xamante ni franchement, xam nga kooku tey ku ko newoon keroog bi nga génnee 2 heures, 3 heures du matin da ngay def accident boo xamante ne mooy yóbbu sa bakkan, mais ñi nga xamante ne ñoom la seqal sax l'écosystème du cinéma duñ ko mën a gëm. Donc nañ ko ñaanal daal, defe naa loolu mooy li gën a am solo. Li ci des que nit ñi, xam nga léegi tamit avec le digital, parfois da ngay wax benn affaire boo xamante ne bii tu n'es même pas conscient de ce que tu dis. Gars yi ci loolu la ñuy taxaw def ci focus, après partager ko fii, say noonu taxaw, et cetera, et cetera.
Nga dem jëli vidéo bu yàgg sax.
Non, gars yi yooyu la ñuy def. Xanaa xamoo fi mu nekk nii.
Yoo xamante ne
Non, parfois da nga wax loo xam ne ça date de 2019, sa aura nga commencé am aura, ñu dem jëli loolu, te bi nga koy wax franchement c'était passé inaperçu, mais comme léegi da nga am aura, après gars yi ñëw indi ko.
C'est vrai, émission bi ci Pape Cheikh defoon ak Oustaz Modou Fall, loolu bu yàgg la woon, mais gis nga ñu ngi ko xam ne collé ko ci mel ni comme si c'est comme si woon loolu.
Donc mu ngi noonu, Donc ñooñu moom mooy ñi nga xamante ne c'est des gens mal intentionnés. Ñooñu, je pense que bu doon am na lu ñu war a def, loolu la ñuy dem defi que di nekk fii di jéem a créer ay polémique. Sénégal dafa toll ci situation bu tar, bu jafe ci wàllu politique. Donc defe naa ak ci wàllu, surtout ci wàllu dund, yaa ngi dégg. Je pense que loolu nit ñi war a def que nekk fii di sonal.
Loolu am na solo, te gis nañ démb li am foofee ci armeel yi, donc xamee woo kii fii la bokk, xamee ko, te loolu mooy Sénégal.